Al Maktoum. Ñooñu naka jekk dañoo amoon taxawaay yu rëy ci réew mi, taxawaay yoo xam ne lu mat fàttali la. Ndax seen jamono ci lañu am état bu taxaw, am indépendance. Tubaab yi wala boog ñu tubaab bi ngeen mujj mi commencé dugal seen i programme. Code de la famille gis na ni ñu ci taxawoon. Donc la xëy na dëgg-dëgg peut-être lañ ca bëggoon dëgg-dëgg amuñu ko, waaye def nañ ci lu am solo, ndax bu doon looloo Sénégal kenn du may ci jàkka, kenn du tas sëy ci feneen feneen, te ba léegi ñu ngi koy def comme ne da nga tas sa sëy, mën ngaa may ci jàkk, mën ngaa def lépp. Loolu dañu ko naroon a dindil, te loolu suñ diine la woon. Te damay wax ne tubaab yi sax booy xool, damay wax ne tubaab yi yu xonq yi laax yu weex yi, ndax dafa am tubaab yi ñuul, am tubaab yi xonq. Des fois moom la ñu wax, mais tubaab yi weex yi dafa mel ni ñoom sax seen dangar moo gënoon a oyof tuuti, ndax tubaab yi weex yi bi ñu fi nekkee daan nañ sàmmonte culture. Loolu yaakaar naa yéen gëstu bu ngeen gëstoo dañ ko xam baax. Daan nañ sàmmonte culture réew mi ak ay seen i aada, daan nañ sàmmonte ba ci religieux yi, kilifa diine yi fi nekk daan nañ sàmmonte ak seen cër, daan nañ sàmmonte seen lépp. Waaye dafa mel ne tubaab yi weex bi ñu fi jógee, tubaab yi ñu li ñu fi bàyyee dafa mel ne dañoo liñ naan buur ay dag yaa ay. Dafa mel ne ñoom dañoo ñëw rek daan ne waaw say jeex na, kon na fi lépp jógee, dañoo Sénégal tey day mel ne France. Donc loolu xaw nañoo lu mu sooxeel tuuti ci réew mi ni mu waroon doxe ci mbaax ci jikko, ba nga xam ne lu ci baree bare ba ay privilèges yoo xam ne ni nga koy waxee lobby ak ñeneen ñeneen am nañ ko réew mi, xëy na ñun ñoo leen ci dimbali.
Ñan lañ mën a jàppee tubaab yi ñuul yi ngay wax? Autorité yi la, ñi nga xamante ne responsabilité bi tey kan la?
Non, tubaab yi ñuul yi mooy njiit réew mi, mooy ñor état bi, ñooñu tubaab yi ñuul yi, ñooñu la tubaab bàyyi. Ndax dafa am loo xam ne dëgg la, ñëpp nga xeex Afrique, africanisme bu ñuy xeex ak naan dañu bëgg Afrique nekk benn yëpp mën na am, ndax tubaab bi jóge nañ fi bu yàgg. Waaye buñ gëmoon suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñoo ji suñu état yi, mooy président yi fi njëkkoon nekk ak yi ba léegi ak yu Afrique yi, bu gëmoon seen bopp dëgg-dëgg, wallahi ni ñu France tegee maanaam aw yet suñu bopp ne bu leen sigg bu leen téen, kon dañuy yeddoo sànni nañ ko bu yàgg-yàgg ba moom suñu bopp.
Ndax bu ñu la déggee dañuy jàpp ne peut-être li président de la République Macky Sall waxoon yow doyu la, que Sénégal parewul pour légaliser mbirum ñaari tur yi. Bu ñu gisee manifestation bi mu jur, ñu jóge ci coow loolu, gis benn épreuve d'anglais ci biir examen blanc, ndax yow da nga jàpp ne kàddu yooyu mu yëkkati woon, boo waxee autorité yi mooy wane ne moom noppiwul, wala yow amoo ci yaakaar?
Non, président moom man len laa ci am yaakaar bu sëkk, te am naa mën naa am certitude sax. Xam naa li fekk mu fi nekk moom mbirum góor jigéen moom du ko autorisé ca kaw. Damaa xam nag ci suuf, waaye ci làmmiñ ci kàllaama nii du ko mas a nangu. Du ko nangu, ndax xam na ne ñaari koy xaar, ndax président actuellement daa nekk ci diggante xat-xat, li ñaan entre le marteau et l'enclume. Waaw, foofu la nekk. Marteau bi mooy tubaab yi, lobby ci kaw nekk tiim ko ak marteau bi. Enclume mooy ñun waa askan wi Sénégal nga xam ñoo taxaw ne ko nag fii moom doo fi teg sa loxo mukk. Donc diggante boobu la nekk, diggante xat-xat bu metti. Léegi nag jàpp naa ne du mas a yor loxoom ci diggante bi moom. Day taxaw fee rek di moytu ko. Kon jàpp naa ne li feeg mu fi nekk moom, jàpp naa ne loolu du am, waaye mën na fee bàyyi loo xam ne ci programme boo xam ne ñu ngi koy wéyal ndànk-ndànk, di ko doxal ndànk-ndànk ba keneen ku ñëw boo yeexee da nga ko nangu, da nga ko def, te booba kenn du ci mën.
Mais sëñ bi, taxawaayu kilifa diine yi, ku ci mel ni sëriñ Mountakha Mbacké, ku ci mel ni sëñ Babacar Sy Mansour, kilifa yu mel noonu ak yeneen kilifa diine yi nga xamante ni ñoom dañoo wane seen ñett catégorique ne lii moom waru fee am. Loolu moo tax ñun Sénégal mënaguñoo am ndam ci xeexum nguur jigéen.
Xam nga tamit xeex boobu dafa nekk xeex boo xam ne ñi ngi rafet lu baax, di gërëm bu baax a baax marché bi fi amoon barki démb. Xam marché bi am na solo trop. Di sant bu baax sama xarit sëñ Babacar Mbuub, nga xam ne jàmbaar la, ma xam ko baax, ñu bokk dëkk Kébémer, wax dëgg yàlla yàgg sonn ci mbir mi, ñu ngi ko ñaanal yàlla ko yàlla muccal. Gis naa benn télévision bu am benn débat bu am fan yi, ñu ngi koy xaw a xokk naan ko wóoru, waaye li am solo rek nañ ko ñaanal yàlla suñu bopp gën ko dëgëral. Ndax mbir moo gis cim réew faw kenn nitay jug, révolution sax bu dee am kenn nit moo ko yenu, ñi des ñëpp ñoo fekk si ko. Kon marché bi am na solo, démarche yi mu def avant ñu àgg ci marché bi am na solo, mooy pétition boobu ñu doon def, macha Allah tabarakallah, mu jaaru ko ci xalif généraux, loolu lépp am na solo. Dëgg la, loolu lépp def nañ ko, waaye teewul dafa mel ne li nga wax léegi, dafa mel ne phrase ni xëddën. Donc loolu faaw ñu dal suñu xel. Xam nga àdduna dafa toll foo xam ne gis na ñoom Sëñ Tuubaa ak Sidi Hadj Malick Sy ak suñu mag ñu baax ñi, bi ñu fi nekk da lay wóor ne l'islam lañ fi nekkaloon. L'islam lañ bëggoon a yëkkati, te yëkkati nañ ko ci manière bi ñu mënee, mooy fexe nañ ba yar nit ñi ci ni ñu bëggee ñu doxalee seen l'islam. Waaye am ma attewoo ak loi, da ngay gis ne ba léegi kenn defu ko ci réew mi. Donc kon yàlla mooy doxal noonu àddunam. Saa su ne dafa am loo xam moom ngay man, am na loo xam doo ko man. Àdduna nag dara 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 xëyut sotti, du caagee ne rek li ma bëgg tey dama koy am tey. Bu doon loolu ñoom Sëñ Tuubaa nañ fi teg état islamique lañ fi teg, Sëñ Hadj Malick dañ ko fi teg, dëgg la. Waaye déedéet, kenn ko da nga am sa mission booy dox. Tey alhamdulillahi rabbil alamin, ni ñu ko waxee ni léegi def nañ pétition, xalif généraux yi signé nañ, nangu nañ ko. Loolu benn preuve la boo xam ne buñ ko continuer ndànk ndànk ndànk, yàlla mën nañu dimbali ba ëllëg Sénégal dana dem ba incha Allah criminaliser li nga xam ne tuddee moo mbir mu góor jigéen. Waaye nekkul mbir moo xam ne force lay doon rek ñu jug ne aywa day jeex day jeex. Loolu boobaa mën na indi yeneen yoo xam ne kenn ñaanu ko woon yàlla. Te dañuy wax ne musiba booy tere, l'islam loolu lay wax, day wax musiba booy tere, dañuy xool musiba bi boo ko teree lan la mën a jur.
Ndax mënta jur musiba mbaa ba kumba bu ko gën a rëy. Bu fekkee dafa nar a jur musiba mbaa bu kumba bu ko rëy, lislaam daanal déedéet, defal ndànk.
Mais suñu gisee ñu def liste rouge, ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ne tey xeex bi ñoom ñoo ci jiitu, bokk na ci sëñ Ababacar Mboup moom ngay tudd. Sëriñ, waaw, bokk na ci également ku ci mel ne Dame Mbodj, ku ci mel ne Clédor Sène ak Assane Diouf, tudd nañ ko ci, tudd nañ sax suñu kilifa gu baax gi, sëriñ Mbaye Babacar Sy Mansour. Ñooñu ñëpp ñu tudd leen ci. Lan moo ciy taxawaayu AIS tey?
Non, lu ci sax tax suñu taxawaay rek mooy dañ leen a gën a renforcer, ñoom ñu gën a dëgër, ndax dañu leen xupp rek. Ndax yontu sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñoom moo tax ñuy liggéey, Yàlla loolu la ko wax ci Alxuraan karim bi mu ko yónnee mu nekk ci penc mi di woote. Boobu lobby yu mag ñoo fa nekkoon, ñoo xam gëmuñu Yàlla, mais ñett lañ jëf ne ko moom. Yàlla dana ko: wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkuru wallahu xayrul makirin. Donc damaa jàpp ay Alxuraan koo teg sa kanam da nga mën a jàll. Yàlla da ko wax ne ko: wa id yamkuru bika alladina kafaru, ñi gëmul Yàlla mooy lobby yi nekk ci penc ne yaa ngi woote jëm ci Yàlla, ñi ngi pexe ay pexe. Pexe yi nag, benn, dana la jéem a décourager ci li nga nekk, dana la ñëw ne: ah, toogal, lii mënoo ko, lii kat boo ko defee sa bakkan xañ na ci, sa nangam xañ na ci. Kon dañu lay jéem a toog la, gàllankoor la. Kon mooy jéego bu njëkk bi nga xam ne lobby yi def nañ ko ci wax ne ñii liste rouge lañ leen def, waruñu dugg ci, waruñu def nangam. Loolu benn pexe la. Ñaareel bi, aw yuxriju ko, mën nañ leen sax waaye sens li ko wax, mën nañ laa génn sax sa kër, génn la sa njaboot, génn sa fépp, nga gàddaay. Te def nañ ko, génn nañ ko Màkka, yóbbu ko Madina, mu gàddaay. Ba ca topp mooy mën nañ laa rey. Kon nañ bàyyi xel na ñett yi, képp ku jug di liggéeyee lu baax, humanité, di ko liggéey, di liggéeyal mbaax, di liggéey lépp, Risque yaa ngi ci.
risque yaa ngi.
Loolu moom kenn wérantu ko, risque yaa ngi ci mat sëkk, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, te Yàlla waxoon na ko risque yi ci nekk. Waaye nag fa iza asa, boo wakkilu ci Yàlla nag, Yàlla mën na la dimbali, waaye risque yi mu mënta ñàkk, ndax dañ naan ku bëgg ak ku bëgg akara Foog nga ñeme kaani.
foog nga ñeme kaani.
Mënta ñàkk, ndax ay yu mag la ñu rëy lañ. Donc nag, waaw, ayo, bismillah.
Waaw, ci kii, balaa ñoo dugg ci examen yi.
Waaw, juste mu amoon na ay proposition yi mu ci mën a def.
Mais avant proposition yi, gis nañu ay sanctions yoo xamante ne wax nañu ne génn na. Et que le professeur bi nga xamante ne moom moo génnee examen bi, matière anglais bi, ma kii bi, examen bi tudd, je pense joxe nañ initial am au Balde, et que jël nañu ay daan teg ko ci kawam, une demande d'explication boo xam ne li ko ci mën a xaar ëllëg, xëy na mën na dem sax ba ñu te dindi ko fa mu nekk. Yan information ngeen ci am ak lan moo ci seen taxawaay ci sanction yooyu ñu teg ci seen kaw?
Voilà, mais Mohamed Sang dafa wax benn affaire bu doy waar. Mooy dafa laaj benn question. Mu ne lan moo tax boobu ba léegi ñuy xeex wàllu lu jëm ci ngóor jigéen te mënuñ ci am ndam? Question bu doy waar la.
Absolument.
Parce que tout simplement ñun dañu raté, maanaam tey base bi nga xam ne nii mooy cëslaay bi ñu waroon teg ñun suñu maanaam fondement nation ak suñu école. Lan la ñu def? Boo jëlee lu jëm ci wàllu loi, ñun dañu dem dëkku tubaab yi, jël seen ay loi indi ko fii, adapté ko, te bokkuñu ak ñoom aada ak cosaan. Kon lépp li nga xam ne ay dérive la foofu day ñëw fii. École bi ñu am fii, comme ni ko kenn doon waxee, dafa ne au Sénégal, nous avons une école française au Sénégal, mais nous n'avons pas une école sénégalaise. Xaw ma est-ce que dégg ngeen li may wax? Maanaam dañu dem jël école tubaab yi samp ko ci biir réew mi, waaye tabaxuñu ñun école bi nga xam ne nii mooy wuyoo quand même ñun li nga xam ne mooy suñu aada ak suñu cosaan. Su boobaa nga jagaat si li Nelson Mandela wax, mu ne arme bi gën a doy waar pour détruire am réew mooy njàng ak njàngale fa nga war a jaar. Kon ñoom boo seetloo, jéem nañ jéem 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 ñaata yoon. Président Barack Obama ñëw fi, mu seet si Sénégal. Lan moo taxoon tànk mi ñëw? Lu waraloon yooyu tànk? Président de la République jëlul woon foofu kàddu, mu wax devant communauté internationale ne fii Sénégal yëfu ngóor jigéen duñ ko fi mës a daganal. Ñu xool ne kon bu ñu jaaree ci wàllu diggante réew ak réew du jàll. Kon ñu wàcc ci suuf, ñu ne nañ ko dugal ci l'école bi. Loolu moo waral tey xeex ko du yomb. Parce que su boobaa dañuy dem jël banqaas bi nga xam ne nii moo ëpp doole ci wàllu éducation, muy tey UNESCO, nga xam ne programme yépp yi dox ci réewu àddina bi moom moo ko yor, ba pare nase ko fa. Kon ban réew moo sañ a wax ne man du ma dawal programme bi nga xam ne waa UNESCO moom la validé? Kon PDIES boobu may wax mooy programme, mooy ce qu'on appelle les principes directeurs internationaux portant sur l'éducation à la sexualité. Day nekk programme boo xam mën nañu wax sax ne mooy programme officiel bi ñëpp war a def. Bi ñuy taamu Afrique nag, dañu seet ñi nga xam ne ñoom moom gën na yomb ñu jaaral ko fa, muy Sénégal ak Togo. La ñu jël comme pays pilote yi nga xam ne fa lañ koy jaarale. Moo tax faut que nit ñi xam li fi xew. Léegi nag loolu dafay laaj askan wi yëpp taxaw temm, xeex ne loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Moo tax sanction yooyu, mais ñun dañu d'accord, mais nag sanction yi tamit bu mu doon sanction kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Mu yem ci professeur.
Man dama wax bu leer, ma ne chaîne de responsabilité. Kon tey Épreuve bi dafay dugg ci benn circuit la jaar.
Boo nee chaîne de responsabilité, xëy na ministère de l'éducation am na
Ba ci ministre bi tey war na jot mu tekki ndombol tànkam. Xam nga lu ko waral? Mais ministre boo xam ne bi moom président bi nga xam nga ministre day doxal li ñuy wax LPS.
Donc yéen SAEMS.